Ma ne ko nenu baxal, nenu baxal, nenu baxal 150.
Gis nga xale Pastef yi, soo leen moytu dañ lay waaye di loo def la tête vide ci dëkk bi, doo fi tekkeeti dara. Mu nga toog topp Ousmane Sonko di xuloo, fekk ndaxate yoo yow waa TikTok ngay xuloo. Waaw, ñu lay defal ay 72 heures yu saf, def la comédien, téele di la gajalee, di la reetaan, nga manqué nag. Sa wax safatul kenn, mujj gi ñu lay remix déyal bi nii rek.
Nenu baxal, nenu baxal 150, nenu baxal.
Léegi nag yow da ngay mujjee manqué crédibilité, doo ci amati benn copp sax, doo ko ci am. Say mbokk politicien nawloo wuñ la. Ousmane moom musulaa nawloo, soo waxee fii ba gannaaw déwén du la tontu. Xale yi di la gajalee, ñi la war a yab yab la, ñi la war a yab yab la, nga gën a manqué, mujjee dof, gàddu say kaaka ci dëkk bi, doo fi doon dara. Lii ngay mujjee def. Bougane, xale yi nee na nga jël newul baxal, ñàkkatu jom bu mag bi nga doon. Sérieux li ñuy wax ci dëkk bi, sérieux bi mu sérieux, nga ñuy wax ay nenu baxal 150 roog tey la ñëw.
Man xaw ma damay bëgg a joomi, xaw ma damay bëgg a waaru. Waaye yow waaru, waaye yow Boubacar Camara, yow ñàkkoo jom yow. May wax nga génn di layam layameeg sa kanam gu xóot, def sa conférence de presse ak sa ñetti toqi nit. Yéen maître Moussa Diop, su fekkee ni waa moom ci daane deful, àndul ak liste Pastef, liste boppam la ci lay def te mu am ci droit. Waaw, muy góor ba taxaw wax ko. Yéen soo leen dee ay góor te bëggoo leen ànd ak moom, doo leen ne ko ànduma ak yéen, ànduma ak yow, mu jeex tàkk. Ngeen dem daal manigancé ànd ak moom, teg ko dil daal. Su ma déggee ci ni nga waxee, yow yaay mandataire bi, dajale ay casier judiciaire nit, ay dossier wu jàmbur ba pare naan du déposé te du ci mën dara. Su fekkee ni nga yaakaar ne ni dugg ci Pastef de, dóor nga sa loxo ci ëkk. Yow maître Moussa Diop dalaa war a tëj ci kaso bi ba damm ca caat ba ñuy ñëw di la may si ndox mu sedd ak booloo añ. Ñàkkatu jom bu mag bi nga doon. Ba pare su fekkee da nga yaakaar ni lii dafay neex waa Pastef, neexu leen benn yoon de. Yow génn nga Pastef bu yàgg te yëgoo ko. Barke maam borom Touba. Maître Moussa Diop nag nee na fii ak 23 heures la la may. Waa kay mu déposé plainte am moom. Yow moom di nga indi dossier bi mbaa ñu noq la ci kaso bi, te yow sax soo indee dossier bi sax dañ laa war a noq ci kaso bi. Ñàkkatu jom bu mag nga doon, sa kanam gu lewet. Xaw ma da ngeen di dil, xaw ma loo leen di def, mais lii doxul de. Ñun waa Pastef, ñun lii dañ cee nekkoon sim. Yow xanaa yëgoo woon ki sàccoon suñu dossier yi, ñu koy seet ba gis ko biir palais mu toog ak Macky Sall. Yow nga yaakaar ni ñun dinañ la far ci sa lii? Ñun dëggal jubal leeral la ñu woote de. Maître Moussa Diop su ko neexee mu dem ak parti boppam uti ay député. Waaw, borom bitig boo gis magasin ya nekk ci xol bi. Léegi après luy problème bi? Ñun maître Moussa Diop su demee daf ñoo wàññi dara, su duggee daf ñoo wàññi dara. Nga dem di sàcc ay dossier am, toog di ko ñàkk. Man ñàkk jom gi xew Sénégal léegi jaaxal na ma. Nduróog nag ku def lu baax nag. Est-ce que xam nga ni yow Pastef doo fa dugg? Yow Pastef jeexal nga fa tàkk, ndax ñun duñu ànd ak i sàcc. Sim xool leen ak seen kanam yu bon yi.